Nga ab jox ma ci pantre.
Mënta nekk.
Waaye ku jël building administratif am jaay ko kay ba pare di fa louer. Kooku kay leneen lu mu la wax bu mu la bett.
C'est triste en tout cas. Doy na waar de. Daouda, nu àddu ci leneen muy sortie bi nga xam ni El Malick Ndiaye def na ko ca grand rendez-vous des parlementaires patriotes de PASTEF à l'université bu Bambey. Foofu nag dafa am ñaari kàddu yu mu fa yëkkati. Bi si njëkk mooy mi ngi ñuy xamal ni fii ak ay fan dina am ay tur yu jib. Ñu si bëri jàpp ni carrément parti bi di PASTEF nu bokkoon danoo porter li nga xam nag moo di projet bi, alors que loolu amul. Moom aussi si ay kàddoom ba tey mu nuy xamal ni ñi nga xam ni ñoom ñoo di les ennemis, nu am yaakaar ni xëy na ñu bokk ci parti bi di parti APR lay daal di waxal, que ñoom dañ leen daal di jiitu ci seen i partenaires financiers pour rek daal di leen étouffer. Daouda, nan nga jàngatee ñaari kàddu yi nga xam ni El Malick Ndiaye yëkkati na ko keroog ba ni daal di lancer li nga xam ne nag moo di grand rendez-vous des parlementaires patriotes de PASTEF fële ci université bu Bambey?
Bon, dafa man damaa jàpp ne El Malick moom foog muy génn. Heureusement ba comprendre na ko, xam ne nekk président Assemblée nationale bu mu la weesu, bu mu la tënk aussi sa dimension bi nga am ca parti politique nga koy wéyal di ko def. Ma dégg la si la nga ne El Malick nee na am na ñu bëri ñu porter seen combat, dans peu de temps dañuy ba. Et effectivement tàmbali na. Transhumance dafa bëri façon. Nit mën na bàyyi ba lépp yemb mu ñëw, waaye nit aussi am na benn vision. Xam nga mooy ban? Avenir. Maanaam ñu bëri ñu àndoon nag Pastef dañoo xamoon ne avenir la. Xam nga mooy lan? Xam nañ ne d'ici 2 ans ou 3 ans nguuru Macky Sall bii day jeex. Waaye dañuy ñëw teel see ànd ak ñoom. Ànd bi xam nga lan la? Ànduñu par conviction de. Ànduñu ngir bokk ak ñoom vision de. Dañoo ànd ak moom, xam ne am na benn étape buy jeex, amaan na beneen étape buy juddu. Kaay la ñu dugg si. Li tax ñu dugg si loolu, xam nga mooy lan? Dañ cee dugg ngir ñu fal ñu si DG, PCA, ministre. Am na sax ñoo xam ne fal nañ leen. Ay jamono gëmuñu woon ne ñii dañu ñëw. Xam nga am na ñoo xam ne dañoo def combat bi par principe. Même ñi ñu fal, am na ñoo xam ne li El Malick di wax, je te le jure, am na si ñoo xam ne boo demee dégluwaat seen vidéo wala déglu seen audio daaw, bokk ñu woon ak ñi vision, gëmuñu woon sax li ñu gëm.
Bokk na ko moom.
Am na si ñoo xam ne nag dafa am luñ cay xaar. Mooy si laa bu ma demee nit yi luñ may wax ne ma waa yow Daouda, ñii luñ ñuy xaar, man ne ñii damaa ma ne ko ndax man li may porté wu combat dama koo def ngir xaar ca dara. Di nga dégg ñu ne la ay activistes lañ. Xoolal, ñu ne dañoo démissionné. La ngeen ñu waxoon ak li ñu gis wute na. Di nga ci dégg ay nit ne dañoo xeex ba mbir bi yegg si, bi ñu ñëwee ñeneen ñoo ko jëriñoo. Si mbir mi, si ñi ñëw si projet bi, dina si gis ay nit ñoo xam ne dañoo nekkoon kuréel ak seen yeneen moroom. Tey ñu fal seen moroom boobu mu nekkoon ab rappeur, ñu fal ko, ñeneen ñi frustré wu si. Ñu ciy yëkkati kàddu di wax parce que yaakaaroon nañ. Di nga fi fal nit maison de la presse wala ko fal ko feneen ak feneen, nit toog ci presse yaakaaroon ni bis dina ñëw ñu fal ko, ñu ne waa Samba Biaye lan moo tax ñu fal ko fii, wala ñu ne Ousmane Diagne lan moo tax ñu fal ko fii, lan moo tax Kilifeu rappeur ñu fal ko fii, lan moo tax Queen Biz ñu fal ko fii, lu tax Khoureychi Thiam ñu fal ko fii. Xam nga ñooñu li ñu jàppoon, bis bu ñu ñëwee li ñuy jox Queen Biz moom lañ ñoom lañ ko waroon jox. Jàppoon nañ ne bu li ñuy jox Samba Biaye moom lañ ko waroon jox. Am na ñoo xam ne aussi dañoo dugg ci mbir bi, xam nga pour lan? Dañoo bëggoon am crédibilité, ndax dañu naan li ñu Macky Sall tàmmaloon. Dañoo tàmmal dafa ragal presse. Maanaam fi ñu toll nii Diomaye ak Sonko, xoolal rideau bi bu ñu koy firi Youssou di dugg dugg rek la bëgg. Dañuy ñëw maslaa bu ñu duggulee.
Seeni arme la ñuy am pour jéem la cee teg pression. Xoolal, dañuy xëy suba live Abbas Fall, xëy suba live Cheikh Diba. Xam nga ban objectif la ñu am? Dañuy utiliser seen arme boobu bi nga xam ne dañ ñëwoon, dañuy revendiquer, dañuy toog xeexal projet, arme la. Xam nga lu tax? Am nañ benn audience bi, am nañ benn visibilité bi. Léegi foofu la ñuy jaaree pour waxal dara Abbas, fa la ñuy jaaree pour waxal dara Cheikh Diba. Léegi nag mentalement, bu Cheikh Diba parewul, bu bëggee defar image am, dina jël waa ji ci suuf, nga maslaaw ak moom. Pression bi mu la bëgg a teg, teg na la ko. Xam nga léegi après lu cee tegu? Chantage la cee tegu. Au delà si loolu, dina am ñoo xam ne ay bukk yu sàngoo ko maanaam Maanaam deru bëy lañ.
deru bëy la.
Dina ne leen ñun ay patriote lañ, dugg nañ ci combat bi. Ki ngay woowee patriote, xoolal ki di wootee boppam patriote, moom daa ñëw dugg ci combat bi de, te yaa ko ca gën a yàgg de. Mais bëgg na ci génnee moroomu patriote am. Xam nga lu muy wax? Man sax damaa découragé. Ñoo naan la ah gars yi léegi liggéeyuñu de. Dañuy utiliser terme boo xam ne ñoo ngi découragé, maanaam ñoo ngi jéem a def la tout pour décourager loo benn patriote bi. Ñoo ngi koy defee mooy dañuy def de telle sorte que mooy waa ji fare ci diaspora bi, li mu xeex yépp dañ koy jéem a décourager loo. Justice bi ñi fi nekkoon la àndal ba tey de. Sonko ak Diomaye nitu ay système lañ de, diw nangam diw nangam, parce que bëri na ñoo xam ne dans peu de temps, xam lu ñu lay wax, dëkk bi dafa Diomaye, dara sottiw fi la ñu digg woon. Xam nga ñooñu mooy ñan? Mooy même si biir ñi di woowee seen bopp patriote, li El Malick di wax, am na ci ñeneen ñu nekk ak ñoom si biir, benn objectif la ñu am, mooy pour décourager loo.
Ay infiltré nan.
Waaw kay. Benn pombiteer lañ bu nekk ci biir saaku pombiteer bi. Waaye benn pombiteer bu yàqu mënul yàq saaku boobu yëpp. Léegi naam pombiteer la de, naam day woowee boppam patriote de, day nekk ci biir patriote yi di jàmmale yëy nopp. Gis nga Abbas li mu def fee, ji nga Ngagne Demba Touré li mu def fee, ji nga Cheikh Diba li mu def fee. En tout cas découragé naa de, joxuñu cër de, respecté wuñu, dañ ñoo fàtte. Xam nga kiy joxe lépp xajul ci gàcc, xajul ci defet. Waaye nit dina ànd ak yow, nga foog ne da ngeen bokk conviction, bokk ak moom conviction boobu de. Billaay ni nga gëmee projet bi gëmu ko. Waaye daa ànd ak yow porté wu combat bi, mais ba tey benn objectif am la am, mooy tey dafa am ñoo xam ne dañ leen infiltrer. Et c'est la réalité. Maintenant ñoom nan la ñu war a mën a def mooy est-ce que duñu gumba tëxlu? Est-ce que duñu accompagner gouvernement bi? Mooy li am. Est-ce que tey dina nangu nit ku leen di décourager loo? Di nga dégg nit mu ne la damaa sonn ci xaar bi. Yow voté woo, ànd ak ñoom, xeexoo, manifesté woo, participé woo ci cagnotte, mosoo ne Sonko ou rien, mosoo wax focus, mosoo ne tey saa sauf, mosoo ne Macky dig ñu rey wala ñu rey la, mosoo ne Ousmane Sonko mooy sama leader. Kooku bu yàkkamtee lan moo ci yoonum patriote?
Vraiment.
Yow voté woo, ànd ak ñoom, participé woo, joxe woo cagnotte, mosoo manifesté, xamoo lu grenade lacrymogène di saf. Waaw, bu nekkee ne kooku mooy ñëw naa la dëkk bi dafa jomaay, yow est-ce que yow miy xeexoon def loolu, yow di nga yàkkamti?
Mënta nekk moom.
Temps bi ngeen xeex pour jëlee fi Macky Sall moo gën a metti. Dañ leen war a tabaxal. Tabax bi ñu leen bëgg a tabaxal, foog mu am fondation bu sûr. Mooy lan? Diomaye avenir lay tabax. Mooy ñun li ñu dund si laa suñuy doom waruñu koo dund.
Loolu dina ni ñaan.
Xam nga loolu lan moo tax ñu koy bañ a dund? Nan la ñuy def ba dëkk bal fa ne méngoog génération bii di ñëw la fay ne? Ku yàkkamti rek nga dem. Maanaam ku yàkkamti nga dem, ku xàddi rek demal. Waaye bu ñu xamoon nag Diomaye ak Sonko lañ leen di tabaxal mooy ëpp ñoom dañuy xaar. Xam nga lu mu leen di tabaxal? Ba lu génnee ci pétrole ak gaz bi, ndaw ñi am ca. Diomaye li mu nekk dañuy tabaxal mooy ëllëg bu mu amee sama doom.
Bi may nekk xale, situation yi ma dund mu bañ koo dund. Ñu jàngal ko lu baax, wutal koy référence, waaye aussi bu génnee mu am fuñ ko yóbbu. Dañoo jàngaloon de 6 ans jusqu'à boo demee terminal, boo amee ba tekki nga. Waaye tekkiwuñu nakate.
Ay naxam naxi.
Waaye ki ñuy tabaxal, est-ce que duñu tabaxal loo xam ne ëllëg bu nit ñëwatee ba ñu dund jafe-jafe yooyu? Wuy ma Jomaay, lii El Malick di wax dëgg la. Ñii liñ bëgg def, xam nga mooy lan? Lentement mais sûrement. Defuñu fi on accélère. Fu mujjee yaakamti.
Yàqule.
Toq toq moo gën.
Yu réeb.
Ku yàkkamti demal. Maanaam daal ñoom nañu def de telle sorte que mooy gën a accompagner gouvernement bi. Si bu ñu soxlaa di vérifier, di xool kan mooy yàq. Waaye aussi taxaw taxawaay boo xam ne ñoom ñoo leen di épauler. Waaye bu ñu nangu nit ku leen divertir. Tant que nanguñu ku leen divertir rek, dinañ réussir seen combat. Parce que ka amoon yéene bu bon dafa ñëw dugg seen biir ngir yàq leen. Bu mu la bett si la dans peu de temps nga gis ne ku doon woowee boppam activiste génn. Bu mu la bett dans peu de temps kenn ku ne bokk na Pastef dugg kaso génn ne bàyyi na. Bu mu la bett dans peu de temps nga jégg ministre wala keneen ak keneen ne bana. Bu mu la bett ab ministre ba ne li taxawoon ma doon ànd ak ñoom gisatuma ko. Parce que ñoo ngi ci biir système bi. Doon ay patriote nekk ak ñoom. Mais xamuñu ban objectif lañ am. Maanaam day am sa confiance, day ñëw nga am confiance am, nga wóolu ko, dem ba nga fokk ne yéen ñaar a bokk pour mu bëgg a def la lim lay def. Maanaam système bi dafa ñëw. Simmi yëre marron beige am, ñëw sol vert ak lii bi, ànd ak yow xeex, ànd ak yow joxe cagnotte, ànd ak yow ne la projet bi la gëm tel que gëmu ko. Xam lu mu doon wër? Confiance. Li ñu naan abus de lan?
Confiance.
Loolu la ñu nekk di def. Loolu nag la moo tax mooy bu ñu nangu nit ku leen divertir, nañu gën a focus, gën a accompagner seen gouvernement. Bu ñu ko defee ñu mën a dem ci kaw.
Mais tamit ñiy dem ci seeni partenaires financiers pour rek étouffer le régime, loolu it ban analyse nga ci mën a def? Est-ce que xaaroon nañu loolu ci ay opposants tamit?
Luñ la doon wax dalay bett. Koo xam ne tuubal na la fi viol ngir nga bañ a doon président, mu tuubal la rapport bu am pour nga bañ a doon. Nga jóge fa, lum la wax, tëj ñëpp ñoo xam ne moom nga jege, mu dissoudre sa parti, tëj la, tëj sa numéro 2. Ban objectif la ñu amaatoon? Pastef du am lan candidat. Taxul ne def na lépp nga génn doon. Bu ñuy mujj lu ñu def mooy jël xaalis bi lépp pour lan? Bañ la mettre dans des conditions yi nga bañ a yore réew. Nga ne fa nga yem. Bi ñu fiy jógee mooy lan? Signer ay contrat yoo xam ne pour lan? Bu ñu ñëwee nga am jafe-jafe. Mais kooku ñoo toogaat ci télé bi ne ñoom benn yéene la ñu am, mooy 5 ans yi Pastef bañ a réussir. Duñu ay sénégalais. Bëgguñu réew mi. Xam nga lu ñu bëgg mooy nguur guñ leen jox ñu cay noos. Bëgguñu réew mi si la warulaa bett. Ñooñu bu ñu demee, est-ce que dañoo bloqué Pastef? Est-ce que Diomaye Sonko lañ bloqué? Déedéet, askan wi lañ bloqué. Ñii la moo tax ñuy dem seeni partenaires financiers? Xaalis. Xaalis boobu bu ñëwee seeni poche lañ koy def wala si askan wi lañ koy def? Si askan wi lañ koy def. Kon ñooñu ennemi wu Sonko ak Diomaye lañ wala ennemi wu sénégalais yi lañ? Ennemi wu sénégalais yi lañ. Léegi nag sénégalais bi moo war a am matukaay xam ne kii baaxul. Boo xoolee Sonko ak Diomaye li ñu dund yëpp, li ndaw ñu dund yëpp, li askan wi dund yëpp, lan la woon? Pour Sonko Diomaye bañ a liggéeyal askan wi. Li fi nekk di xew loolu lañ bañ. Kooku nag ba mu la bett, lii waru laa bett si la. Bëgguñu réew mi, duñu opposant. Un vrai opposant day accompagner gouvernement. Un vrai opposant day saa su ne di bàyyiloo askan wi wala bàyyiloo nguur gi ne leen xam leen fi ngeen di teg seen tànk, du lii ngeen ñu diggoon. Ab vrai opposant day participer ci réew. Maanaam statut de chef de l'opposition sax si la dañ ko war a jëlee ci réew mi. Ñii amu ci kenn ku ci mérité nga jël ko suñu xaalis ne ko moom mooy le chef de l'opposition.
Te nag man si laa man sax boo leen ma joxoon nguur gi, yéen fi ngeen yegg du ma fa. Mbaa xam nga 5 ans yi élection dootu fi am. Defuma ko pour dictature de. Temps bu ñuy toogaat di politique moo amul. Ñan ngay politique? Ñii mérité nañ nga jox leen ay mairie, ñii mérité nañ nga dem ak ñoom élection. Yow ñii di dem di la sosal pour réew moomee ba ñu am, ñi ne la yow da ngaa war a échec. Résultat bi ngeen tàmbalee def fi ñu toll nii, ñii loolu la ñu bañoon, waaye ñooñu di nga àndaat ak ñoom dem élection. Boo dem élection, ñooñu bu ñu amaatee kay lu ñu lay def, dañ lay contrer. APR yu dem élection gagné ay maires yi, dañ lay contrer. Maanaam sénégalais yëpp waroon exiger sax jug ne Diomaye ak Sonko bëgguñu élection. Maanaam 5 ans yi réew mi ñu jëm si la, bu ñu bëggee defar réew mi, élection waru fee am. Élection ban njëriñ la ñu amal? Opposant yoo xam ne bu ñu génnee dañ lay sosal, du ñu wax dëgg, xaalis réew mi, taal de réew mi. Mais élection yu ñu mujj nii, opposant yi demoon yëpp lu ñu am? Nen zéro. Seeni kayit meeru caaf beeg meeru ton beeg ñoo ko yor ci mbedd bi ak kii di jaay beñe kaja, maanaam kaji jatu. Loolu xaalis la. Perte nañ ci temps, xaalis bu bari moo ci am. Fan la mujj? Est-ce que ñoom jug nañ pour defar luñ la waxoon ne bu ñu amee, bu ñu amoon assemblée, xam nga dem fi ñuy dem di fa waxtaanee waxtaanum banque, fu ñu dem di ci xool nu ñu joxe cër askan wi, fu ñu demee di fa def ay réformes. Barthélemy waxu leen woon lool de. Dana leen doo leen fi réformer, doo leen fi xool banque, doo leen fi xool yoon. Bu ñu ñëwee daal lenn la ñuy def: bateau du jaar ca ndox ba, avion du jaar ca kaw dem, vélo sax nee na du daw, mbege bawul woon dara. Ñooñu est-ce que tey di nga fi defarwaat préparé ne da ngay dem élection? Na ko sénégalais exiger. Nga jël maire yëpp def ko délégation spéciale, ñu liggéey dem. Temps bu ñuy toog di perte amatuñu, amatoo opposant bu responsable, bëgguñu réew mi, dañoo soxor.
Lii moom c'est trop.
Yow couleur yu rafet yi nekk fii, nit bu jëlee jël couleur def ko marron rek kay xamal ne kooku noir lañ ko, noir lañ waroon def seen couleur.
Doy na waar de.
Mais sérieux, du ay caaxaan si la. Ñii boo demee élection, lan la si askan wi di gagné?
Rien du tout peut-être.
Amul lu si askan wi di gagné. Ñii boo leen joxee maire yi, luñ koy def? Te bu ñu ban ak maire yi, nañu gën a def gëstu si maire yëpp, parce que gis naa fi douze ñaata.
10 millions.
Douze 10 millions, salle de bain ñaata lay doon buñ ko fi tabaxee? Bu luxe.
Moo jaaxal ñëpp.
Ñooñu si la au delà si loolu li El Malick wax. Man damaa jàpp ne 5 at yi luñ fiy def opposition di fi bokk moo fi amul. Duñu ay responsable. Mérite, xoolal ñii mérité wu ñu nga toog ak ñoom dialogue. Ñii mérité wu ñu nga tabb leen chef de l'opposition. Ñii mérité wu ñu def, maanaam ñii mérité wu ñu sax, xam nga. Mais yow mës nga dégg ñii ñu ne la opposition bi, ñu ne la bi ñu ñëwee booba tey dañuy def benn té débat. Dañuy dem université Cheikh Anta Diop, dañuy waxtaanee monnaie, dañuy waxtaanee les ressources. Mës nga gis ci ñoom kenn ku ne la damay bind livre waxtaanee ci acte 3 de la décentralisation? Bi ñu dajoo lu ñu wax mooy opposition am na. Lan mooy njëriñal opposition? Mooy opposé wu mu lan ngir boo leen defar réew mi lu baax. Man loolu laa gëm. Ah, man damaa gëm ni juróomi réew yi nañu def teg ko ay délégation temps boobu lañ amatul, amuñu lu njëkk. Wax ma Barthélémy Dias ba njëriñ la amal askan wi? Massaly ba njëriñ la amal askan wi? Ñooñu la ñuy woowee opposition fii. Diagne Fada, waxal ma lan la amal. Biñ ko joxee fii mairie ne ko defar foofu, lu mu fa def? Ñu ne seet sata ay mbaam la dem jëndal ñooñ. Moom loolu la leen yéene woon. Mais léegi ñii tey nga naan kay dans peu de temps dañuy dajale dem élection. Élection yi boo fa demee ban yéene nga ci am? À moins que mu jeex, parce que dinañ am gox yu ñu gañe. Gox yi ñu gañe nag moom la ñuy jël di ko politique. Opposition bi responsable ñu boo ko seqalee ñu responsable, boo nekkee responsable da ngay jël say matukaay.
Amuñu dara ci participation wu defar réew mi, yàq réew mi rek la ñuy wër. Mérité wuñu ko.
Ah, en tout cas mu nekk situation bu doy waar. Alors Daouda, jërëjëf, merci beaucoup. Comme nu ñu koy defee tey, mu nekk sunu numéro bu njëkk ci li nga xam ne nag moo di semaine bi. Kon ma jox la dig daje ëllëg bu neexee suñu borom, 8h jàpp li nga xam ne nag moo di 10h en direct sur 313 digital.
Jërëjëf si la, ñoo ngi lay sant.